Saa Wolof, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Ndaya.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Maa ngi sant sama borom bu baax a baax a baax.
Voilà, tey ñu fekk, tey ñu gis la fii ci cybercriminalité, nga ñëw apporter sa soutien ki nga xam ne moom mooy Yaay Fatima. Ñu dégg ñu ne plainte moom moo ko fi.
Waaw, fii moom ku fi mën a ñëw.
Au début dañoo waxoon ne xamuñ la moo ko fi.
Waaw, bon, man même buñ xamul li nga fi indi fii moom, buñ la fi wooyee benn soit ñu plainte la wala nga plainte wala ñu di la déglu ci benn mbir, sañ nañ ko. Loolu mooy li ci am. Lenn rek laay wax mooy boo ma woowee moom, man ku ma mën a woo, lu ma lay njëkk a wax mooy loo may doyee du wuy ji nii nangam nangam, ma ne la màkkan boo ma ko waxee ci laay doog a ñëw. Loolu moom dama koy wax ne képp kuñ ko def njëkk la xam li mu doon, ndaxte diggante bi nit ñi di spéculer lii la wala laa la wala laa la di dem lekk fekkale de day xaw a kii. Moo tax man boo ma laajee dikke ma ab xibaar daa koy leerlu. Loolu mooy li nga xam ne maa ngi koy wax, te loolu mën naa am du tàmbale léegi te du mujj léegi, ndax ñun ñoo woo ju ñoo woote jub jubal jubbanti. Nit ki da lay sosal wala sosalu la dem porter plainte, waaye nag ku porter plainte moom ngay njëkk a enquête. Léegi nag boo ko enquêté ba xam ne li mu def tegu na, nga woolu ka mu joteel, mooy comme ni ñu wooloo yaay Fatima. Li mu mën a def mooy wuy ji nit ñi. Ni ñu mën a def it, ñu nit xam gu ñu xam yaay Fatima, xam ko ci taxawaayam ci projet bi, ci xeex bi, ci combat bi ñu wax xeex lañ koy mën a wax, ndaxte diggante dëgg ak lu baax moom yàgg nañoo sokkorloo, yàgg nañoo jote. Kon combat la, combat la chaque jour, te du tey la combat di jeex. Dañoo war a continuer di kii, ndax li bon moom faaw mu taxaw di jàmmat. Lii rek ci loolu la bokk, mooy ngay jiite di doxal, jàpp sa njàmbur, teg ko ci ngor, kenn xamalu la dara, wax sa kii ci réew mi, nit jàpp ne gis ci dara wala mu di la yàqal, daal di ñëw porter la plainte. Ñu ñëw, ñëw naa comme ñëpp ñi nga xam ne fas yéene jot information ci xam lu mu doon.
Voilà, mais nga ñëw gis patriote yi taxaw, nga ñëw gis ñoo xam ne ñoom moog Yaay Fatima ñoo doon ànd, loolu la lay.
Non, li war mooy seen bopp lañ jàppale. Loolu mooy wax ji, ndax nag soxna si, man li ma gëm mooy ci jamono bi jaaxle gënee am, booba Ousmane nekk ci kaso bi, nekk ci di jékki-jékki ne dana am kum joxañ wala ñiy jàpp ñu ne jëli leen fiis kii ak kii, nit ñi naan kee, ñi naan Ousmane ou rien, du ma fi kii nangam nangam, coow loolu daan am. Dama daan yéeg coow li di bari, dem lee ko fekk leen. Li may njëkk a wax patriote, dama ne leen yéen ñi ku ma fi gis rek gor laa la jàppee ba keroog may gis le contraire. Lu tax mooy sénégalais yi Yàlla daf ñu wàcceel lu ñu war a mën a tànn. Bépp fee bu am ci àdduna, nit dana ci jëf lu ko ubbil buntu àjjana wala mu jëf ci lu ko ubbil buntu safaan bi. Mi ngi aju ci taxawaay. Loolu nag suñ borom li mu def mooy nattu. Nattu buñ ko waxee mooy natt, da ngay mesurer. Looy mesurer? Jomi sénégalais yi wala jomi waa àdduna bi, ku ci ëpp jom, ku ci gën a gore, ku ci dafa am. Man dama ne Pastef suñ borom daf ko defal triage avant muy ñëw, mooy daf ko trier ci ñan la war a compter pour doxal. Bi ñu fi jàppee Karim Wade ba salfaañe àqam ak yelleefam, ñi nga xam ne tey ñi ngi nekkoon di ay nit yu baax taxaw nañu ŋàññi ko, Xalifa noonu ak yooyu. Mais bi ñu ñëwee ci Ousmane, ñi taxaw nit ñu baax dañu taxaw ŋàññi ko, mu dajale nag sénégalais yi ëpp jom ci combat bi berlin, maanaam mu am ñaari Sénégal. Loolu Macky Sall moo ko def. C'est pas ñi mu doon réprimander, maanaam ñi mu doon dal ci kawam waa Pastef ñooñu ñoo ki, parce que dénkuñu woon ñooñu réew mi, dañ doon résister. Résister nag nii may defee ak yow, même ba ma doon laaj bëgg maa dugal, ni may taxaw di tànn baat yi may wax ngir li loolu rek maa ngi résister. Boo ma dóoree du ma taxaw di la xulli. Lenn nag mooy li am, mooy ñii ñëpp li tax lii amoon ñu rey fi ay nit mooy rapport bi, li feeñ ci rapport bi. Loolu lañ bañoon ku ko xam, mu jaral leen ñuy rey ak loolu. Léegi nag mu jaraloon ay waa Sénégal pour ñu jóg sàmm alalu Sénégal, sàmm seen bopp. Loolu moo waral li nga xam ne moo am. Lii it tey ab garab, lii garab gi mi ngi tudd nixma niim. Xam nga ñun suñu agenda national bi guy lañ ko tuddee, ci guy lañ ko sukkandikoo. Guy dafa lewet doomam, guy day keral ñëpp, di keral gàncax gi. Boo demee ci àll bi sax, ñax yi ci wetu guy yi la ñuy gën a sax, ndax guy gi tey jii neex maa tey bu tawoon fii nga teg ko, am na ñax yoo xam ne duñ ko jege, dañuy dee, da leen di lekk. Léegi ginnaaw neex maa gi day lor, li ciy loree ëpp, gor nañ ko buddi ba sànni, mu des but bi. But bi ñu buddi ko ci jamonoy assemblée bi mu sànni. Léegi dafa des, am na reen yoo xam ne boo ko xooloon fi ne nii dem na ba ca place porte millénaire, am na reen yoo xam ne sax mën naa dem ba Médina. Yow nag bi ngay buddi ay Moins de 10 mètres nga buddi reen ya fa nekk. Waaye léegi yeneen reen yi ña ngay tooy, am na lu leen di dundal ña nga fële. Foog mu am benn diir bu yàgg nit ñi toppaat leen pour sempi reen yi ba mu jeex tàkk.
Nga xam mooy projet bi wala?
Voilà, loolu mooy maanaam lii mooy système, maanaam niim gi mooy système, mooy système bi. Guy gi mooy anti système, mooy li ñu nekk. Léegi nag kulunaa yi ñuy def nii, reen yi ci suuf ñoom ñooy jéem a résister. Maanaam dañuy fekk léegi garab goo xam ne sax na ci wetu guy gi di yaay Fatima di wax dëgg, maanaam moo xam garabu siddéem la, day joxe fur wi. Waaw kay, am na koo xam ne ak mango la, maanaam tey mooy El Malick Ndiaye. Am na ci koo xam ne maanaam tey comme ni ma waxee ne siddéem la, maanaam mi ngi nekk gerte tubaab, kii nekk sump. Léegi ñooñu la reeni guy yi ñëwaat nag di kor pour di wàññi benn benn. Léegi nag guy gi ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci guy gi di garab yu mag yi, suñu jógul ñoom fas yéenee téegal ñële. Waaye nag li ñu gis dafa mel ne am na ci ñu ñu
tabu. Saa wax ji ko de na.
Waaw, am na ci ñoo xam ne fal nañ leen, ñu doonoon ay gàncax yu ànd ak guy gi, waaye bëgg a élargir seen base, jàpp ne dañoo war a sukkandiku ci ay kuluna, maanaam reenu guy gi, waaye pour que daal di samp, ndax ñooñu dara safu leen. Xam nga ab patriote boo daan àndal mu am jom, am fit, am fulla, moo tax mu ànd ak yow, daa am jom ni yow. Yow boo faloo bëgg ku la maral taat, mënoo koo am ci patriote yi. Nañ waxante dëgg, Laminu Daaru mënu laa maral, yaay Fatima du la ko defal, keneen ak keneen. Léegi yow da ngay am envie dem wuti kuluna mu lay maral. Kuluna booba nag yenn saa yi sax nag mën ngaa bañ a mere kañ teg, ndax dana ko jaral mu dem yeew ko, fas ko, sunguf ko, xànc ko. Moo tax gars yi dañuy jóg seen bopp. Ku ko ci man di murit, del def sa xisnul abraar wala ngay bind sa yakkat.
Foofu la réew mi toll.
Waaw, fa la toll, ndax jamono bi kulunaa yi, maanaam système bi dafa am ay journaliste, am na ci, donte journaliste yu baax a ngi fi, ay chroniqueur am na ci, waaye ay sëriñ am na ci. Suñu waxee sëriñ nag mooy sëriñ du ñuy sëriñ sax, tariyaax yu bon yi, ndax sëriñ mooy ki lay sa njariñ, mooy ki lay jox njariñ. Waaw, léegi nag sëriñ soo xam ne nag fa xalafa min baax di xulfun wala xulfan moom la ñuy wax, wala mooy ñi nga xam ne ay xulfu lañ, wala ci ñi nga xam ne seen maam bokkul ni comme al Serif Ousseynou Laay bokku ñoo moom, yaa ngi ko fi gis léegi. Ñooñu nag taxaw dañuy résister. Moo tax léegi da ngay gis ay nit dem naan dañuy ñaanal Farba.
Ah, mais seen kii la, moo tax ñu koy ñaanal, ci gën ci ñoom la woon.
Waaw, xam nga sëñ Touba bu ñëwee daal ne suñ borom yàlla na nga musal sama ñoon ci kàccoor. Farba di ab kàccoor, nga yóbbu ko ba Touba bëgg ñu ñaanal ko. Yow sëñ bi daa sànni li sëñ bi waxoon, daa am ab radu ak ab roq. Maanaam am na ci loo xam ne nii ab roq la luy xëcc, waaye am nag jala gu lay sànni. Yow léegi lañ sànni ca sën ba, nga dem wuti ko, xëcc ko, dugal ko biir Touba, boo sax nga yóbbu ko ci barab bi. Nañ nekk nit, nañ nekk nit.
Mais ça ñu nemmeeku Mansour Faye bëggoon a génn réew mi, ñu ne ko deet mënagoo génn, dañ laa soxla ci biir réew mi. Ñu nemmeeku aussi Marème Faye Sall génn tamit attaqué, xam ne daal que ne yàlla rek a fi nekk, ñu nañ jàpp ñëpp daal, ñoom tiituñu raful.
Waaw, bi muy nekk di jiite de la ko waroon a xam. Xam nga Maada nee na dañoo ragal natt waaye ba bonut. Jafe-jafe baax na ab diir bañ a yàgg. Ci jafe-jafe yi ci ngay xamee, mais waaye bi ngay jiite ci nga war a xamee, ndax ci lañ waroon a xamee sa sensibilité. Nga gis ku feebar nga faj, maandu ci alalu réew mi. Waaye lan lañ gisoon? Super Marème Faye Sall boo xam ne tappale kay yëpp moo leen dajale. Lu mag yi daan def ci lu bon. Da ngay xool fi ngay gisee ne fi ngay xamee ne Marème di jigéen ju baax, maanaam njaboot gi sës ci moom ñoo gën a gis seen bopp ci nguuru gi que sax ñi Macky Sall bokkal. Loolu nag noo koy xamee mooy jigéen ju bon. Jigéen ju bon daan na la wan loolu. Boo xoolee rek jigéen ju baax fa nga koy xamee mooy ay njëkkeem wala ay rakki jëkkëram, maanaam ay jëkkëram, ay gorom, fa ngay njëkk a xamee baaxam. Waaye yow mbooleem yow sa jëkkër bu amee teraanga sax, sa waa kër ñoom ñoo ci gën a gis seen bopp. Léegi waa kër yi am waa kër, am wàlli kër, maanaam mën naa doon waa kër sax waaye nga jàppee leen wàlli kër. Adama Faye jàppuñ ko fi, woowuñ ko fi. Est-ce que tax na Marème tàggoog sagoom?
Ndayam wóolu nañ ko te ndaye gën a jege doom, taxul mu tàggoog sagoom. Mbir mi du Mansour de, Mansour plus la. Maanaam Marème, na nga xam ne maanaam na la Cheikh Yérim mel ci moom, wala noonu la ma yaa xam mbay meloon ci moom, wala ñooñ la ñu meloon mel ci moom. Mansour Faye daf ko fare foofu. Teg ci it luñ tudd ci suuf ci tappale, da nga cay gis Mansour, ñoom ñaar ñu feggoo. Daanaka waalo gi yëpp, waalo gi yëpp laa wax, dafa mel ni dañ koo mujj moom. Jël suufu waalo ji nga xam ne maanaam moom la ñu waroon a bay pour am autosuffisance en riz, ba ci appareil, maanaam lépp luy matériel agricole nga gis ko ci seen tool yooyu. Seen doom di soxna sax luy di nag wala ferme wala leneen ak waneen ak yooyu, waaye loolu taxut a barkeel parce que jubut.
Kon tiita taxoon mu doon waxee noonu.
Boppam la tiital. Soxna si golo dañoo ne ku gën a ñaaw ci àll bi moom la ñuy rey. Mu jëkk ne ñu ne ko golal, mu ne maa yërëm bukki, yërëmut Mansour, boppam la yërëm, boppam lay tiital. Loolu mooy li nga xam ne moo ci wax. Beneen bi nag mu am lu mu wane ak ñàkk jom. Ah, yow déggoon nga waxi soxna Anna Diamanka ak Khady Kébé. Malgré Ousmane la ñu teg, waaye liñ doon wax yëpp ci patriote yi, surtout xale yi, ci lay dem. Nañ yërëm xale yi, nañ. Yow ñu ne la yaay première dame, nga war a yërëm njaboot gi. Firawna li muy bon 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 bon, dañ lay wax ne la jabaram ku baax la woon. Waaye loolu dafa am lu mu la war a jàngal. Jigéen ñu baax yàgg nañoo taxawal àdduna bi, waaye boo doonee soxna su bon, lu sa jëkkër def ci lu bon nga xeeb, moom na lay teral rek. Nga mën a dajale di defar say mbaxali ràcc ak say ubar mbaar ke njaay ak say yu demee noonu, di sa pasar pasaree alalu réew mi. Moo tax xale yu jigéen yi Sénégal nañu gën a yar jigéen ñi. Su ñu yaree jigéen ñi rek, bu jigéen ñi yaroo, góor ñëpp yaru. Loo bon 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 ak loo wex wex, soo amee soxna su baax mën ngaa lewet doom. Waaye jigéen bu bonee, ñii liñ yàq ci àdduna bi, ambition yi ñu judduloo ci kii. Waaye loolu nag nit ñi ñoo war a bañ. Nit ñi ñoo war a bañ di tànn lu baax. Loolu maa ngi gis mi ngi jëm kanam. Li sëñ Moustapha Sy doon wax, réew maa ngi soppi incha Allah. Tey boo xoolee waa solution suñuy def direct, macha Allah, tey ay nit a ngi taxaw teg fa ay borom xam-xam. Xam nga réew mi li ko yàq, borom xam-xam yu jubut ñoo ko yàq. Saa njoogu daf koy faral di wax, am na ñoo xam ne réew mu yàqu képp leen boole ci réew mi. Réew mi bu yàqul woon, Ousmane Sonko du doo ko gis, doo ko xam, waaye doo xam saa njoogu. Kon réew mi bu yàquwul woon, mën naa am solution du am, parce que le mot solution dafa làmb lu bari. Maanaam problème dafa am, feebar bi lii mooy solution bi.
Réew mi nekkoon ci ay jafe-jafe.
Ay jafe-jafe, parce que li ñuy wax anticorps, réew mi dafay recyclé wu. Benn waay boo xam ne daf daan wax di léebu ba mu ko jaree, comme li mu daan wax ci ndumbelaan, li taxoon ñu daan léebu ndumbelaan, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu la Saa Njoogu daan def ak Kouthia, daan ko def ca Wal Fajri, di wax di nga di xaw a gaaruwaale, di ko niroo leeg mbir mi, naan njombar ak lëg, wala ñu daal di wax di maye pour nit ñi conscientiser wu. Biñ demee ba loolu jóge fi, ay tappale ñëw, ñoom ñu wut seen yeneen i nit, yeneen i tappalekat, ñu daal di infiltrer média yëpp, yàq ko. Ku mel ni Saa Njoogu, xel mi dem ci teg solution. Léegi it da ngay gis noonu Saa Njoogu tege solution, noonu la Saa Wolof bu doon réew mu yàqu, man ma nga woon ci leneen, man kenn waru mu woon a xam. Man moo tax le mot chroniqueur bëgguma ko, donte ne mënoo koo génne ci li may def, parce que am na ci lu ma spécialisé wu, muy ci culture. Man xamal fu la neex, boo ma fekkee ci réew ma dóor la ba nga xool.
Voilà, mais ça ñu jeexalee ko ci loi d'amnistie bi, parce que bëri na coow. Ñi ngi wax que ne parce que Amadou Ba lam dugal mooy partiel, Thierno Alassane Sall lam dugal mooy total. Ñoom yum maître yum ku nekk ngi génn di addu ko ne daal Pastef jamono ji li ñu bëgg a def mooy kumba am ndey, kumba amul ndey, ba ci waa FRAPP sax ñu ngi génn di wax.
Waaw, man damay gis ne cohérence ci waa Pastef, constance, Waaye waa APR it, cohérence, constance.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, waa APR ñoom li fi xew yëpp xam nañu li xew. Dem nañ ba fi waaj a jóge indi amnistie. Amnistie pour lan? Ay nit yoo xam ne dañoo jékki-jékki fekk leen ñuy kii, ñu jàpp leen. Naam, amaana ay waa Pastef yu bokk ci ñun, mën naa am koo xam ne boog ma nangul la tey ne man ma dem rey, man ma bokk Pastef dem rey. Waa léegi bu fekkee ne dañoo def amnistie partielle ci koo xam ne fait politique moo la animé woon. Dégg naa maître Moussa Bocar Thiam li mu wax démb yëpp ay fen la, loolu du dëgg. Parce que man nag Saa Wolof li ma gën a bañ mooy manipuler dëkk ne dañ ko def pour politicien bi su rayoon bu nee la man politique moo tax ma rey ak ka mën a fen. Politicien bi bu rayoon wax ne dama doon politique moo tax ma rey, da ngay fen maître, waxuñ loolu. Dama lay jox exemple. Déthié Fall ñaata la am? Amul woon 6 mois sursis. Waaw, léegi kooku loolu génne na ko, waru woon a nekk candidat. Ku am 6 mois de sursis wala plus de 3 mois nangam nangam mënatoo nekk candidat. Plus de 3 mois de kii mënatoo nekk candidat. Lu tax ba Déthié Fall nekk candidat? Parce que dafa am ñu ci seetee. Mu ngi mel ni rek ñu ne ca aaya ba wal asri innal insana la fi usrin. Maa waat naa ne nit ñëpp ay ji perte lañ. Ilal ilaa ba mu des ñiy def lu baax ak nangam nangam doog cee génne noonu. Damaa ñëw ne damaa weddi Yàlla sax bu may wax laa ilaha, laa ilaha, amul benn buur. Yàlla sax da nga ko dàq ak amam nga teg ca ilallah. Maître andil ilallah ji. Dañoo ne ba mu des ñi nga xam ne visé na leen, visé na leen, visé na leen 193 jàpp 196, foofa lañ teg Déthié Fall. Lu tax foofu mooy ñi nga xam ne dañuy agir ci sans politique, dem taxaw ci meeting wala taxaw di bañ dara wala nangam bañ jàpp la fa, ñooñu dañ ciy génn. Ousmane Sonko lu tax su jëlee lu ëpp loolu dootul mën a nekk candidat? Parce que noonu la demee. Loolu bu ko maître xamut, soit muy tappale, maanaam mu ñàkk xam-xam, wala muy tappale. Su dee tappale, fen day daal di ñëw taxaw. Xam nga bu demee ba réew mi nitu juriste mooy taxaw waxi tappale, benn làmmiñ yaaru ñëw dajji ko ba mu set.
Da nga jàpp ne daal da doon manipuler.
Non, loolu benn mu ñàkk a xam wala di fen, ñaar yooyu rek mën a nekk. Ñàkk a xam dañ koy baal.
Mais Saa Wolof lan la gis, partiel wala total?
Non, partiel moo gën a efficace. Parce que ñun li tax ma lay wax cohérence ci Pastef mooy bi ñu koy def, député Pastef yi bi ñu leen woowee dañoo def li ñuy wax amendement ne ndax crime de sang yi da ciy bokk, nañ leen ci génne. Majorité bi ne du ci génn. Loolu tax ñoom ñu boole lépp dugal ci biir, mu naqare ñëpp. Lan ngay wax ay nit ñi faatu, nit ñi def crime. Dafa am loo xam ne bu duggee ci crime, waa léegi bu ñu ko tegee waa Pastef, bu dee ñoo doon rey nit ñi, ñoo doon terroriste yi, mais ñun dañuy dem tëddi perpète wala ñu tëdd plus de 10 ans. Loolu mooy wax. Mais waa APR dañoo def la part des choses, dañoo jàpp ne ñoom ñoo doon rey, waa Pastef ñoo doon taal. Taal pono nag bokkul ci crime. Doonte ne ñun dañoo demaat ba ci 2021 ñu bàyyi Macky Sall mu def yeneen ay loi yoo xam ne dafay tax yenn yi dugg ci muy yëfi tappale. Waaye taal taxaw di manifester du crime. Ay temps lii may def nii bu ma ko ñëwoon bu ma ci jàppee, est-ce que lii lan moo ci nekk affaire criminel fii? Pourtant damaa ñëw taxaw, yaa ngi nii tey di ko def. Waa APR ñaata lañ leen woo fii ñu taxaw? Da nga koo masoon a ñeme. Te ñu bëri ci lañ leen jàppe. Guerre 221 gis nga fañ ko jàppe. Lan la demoon di def? Dem sonkorisé ci Sonko namu naa la. Loolu lañ ko jàppee ak keneen ak keneen ak keneen. Mais da ngay nangul waa APR li ñuy bëgg a def mooy di manipuler. Manipulation yi nag ñi ci dugg wala bëgg tur, tey nga bokk ci benn organisation société civile, nee nga ma waa FRAPP.
Waa FRAPP ak waa société civile bu nekk Waa FRAPP carrément neen d'accorduñ ci partiel bi.
FRAPP lu ñu wax?
Waaw, ñoom loolu seen.
Lii buñ ko defee mooy dañoo continuer li Macky Sall doon def, muy injustice.
Déedéet, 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 loolu du injustice. Waa FRAPP, bu dee xamuñu dara, nañu xam ne ñoom dañoo bokkoon ci ñu jóg dem Assemblée nationale, wóolu ay nit ne leen wax leen ci suñ tur, jox leen 130 personnes. 130 personnes ñooñu, bu ñu demee, mi ngi mel ni tey ñu xëyoon xëy ne waa Sénégal da ngeen di def référendum amnistie partielle ou total. Waa Sénégal voté comme référendum bi amoon oui ak non. Ñi demoon voté ji oui ak non, ñun ñi voté woon non amuñ lu ñu neex, mais la majorité est dégagée. Assemblée tamit noonu la demee. Pour man, gis nga, nit kuy woote ci wàllu société civile, il faut être légaliste ba pare. Léegi bu ñu nee la parcelle, lan lañ def parcelle? Est-ce que dañoo ne fait politique? Nit ki du da ngay nekk même. Maa ngi dégg ay nit, même ministre yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy war a jàpp ci mbir mi, gis naa ay nit yu ciy def amalgame naan bu dee ministre yi, haute cour de justice la ñuy dem. Seul ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, ñaar ñooñu ñoo ci mën a dem haute cour de justice. Waaye beneen ministre boo xam ne agriculture nga wala l'élevage wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ci wetu affaire nervi yi nga dugg ci recruter ay nervi wala nga bokk ci, da ngaa def en dehors de tes fonctions. La taxoon jëfi ku nekk ministre, mu ngi mel ni nga nekk ministre ba mu yàgg daal dem rey nit.
Da ngaa jéggi say fonction.
Voilà, moo tax ma ne la ñaar ñii.
Bu doon say biir fonction sax.
Say biir fonction, comme Antoine Félix Diome képp moo ci mën a dem.
Là je peux comprendre.
Dégg nga li ma la wax? Antoine Félix Diome, Abdoulaye Diome dong moo ci mën a dem haute cour. Xam nga, man gars yi, man saa wolof damaa def li ñuy wax ma làmmiñal, mooy li ñuy wax linguiste. Branche boobu laa jàng ci wolof. Man boo doon indi anglais naa ko xam rek li muy tekk, bu ma koy wàcce di xam li daanu ak li daanuwul. Moo tax suñu làkk wi, maa ngi ñaan président de la république, administration bi moom làkk wi dugg na fa, moom la ñuy wax. Boo demoon fii, salaamaaleykum, noo yendoo, mbaa nangam nangam. Waaye li ñuy bind ak di ko jëflante ci justice, nañ koy wax ci wolof. Mënoo leen ne nul n'est censé ignorer la loi ba pare teg làkk woo xam ne ñu bari ci réew mi dañ ko ignorer. Te pëccëxoo gi am yëpp, bu mbir amee, fenkat yi jaar nii, manipulateur yi jaar nii, li ko waral yëpp parce que dañuy wax askan wi lu ñu xamut. La Seex Anta doon wax ne ko am na lu ñu leen di wax ci français, suñ leen ko tekkiloon ci wolof ngeen wuti yat. Lii met Moussa Bocar Thiam taxaw di wax démb, parce que loi bi dañ ko bind ci français, waaye bu fekkoon ne ci wolof lañ ko bind, fa lañ koy fekk, askan wi dañuy dem ne ko da ngay fen. Nañ bàyyi tappale, taxaw di jéem a jaay guerrier guerrieru naan doon naa nangam, dama ko doon dénoncé fii, dara ñori fi bañ koy màcc. Nit ñi nañuy dénoncé lu ko jar. Man damaa d'accord ci ñu taxaw di bañ lu ñaaw, bañ ñiy juum. Man mi sama bopp, ku génn tey ci wax dëgg Yàlla, ngay Pastef, ngay même boroon Ousmane wala ngay Kounda, lu dul yoon dama koy dénoncé, aw ma ci problème. Mais nag di jaay ne yow da ngaa neutre wala da ngaa nangam ak nangam, naaw fekk nga. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Man nan laa mën a comprendre nit naan amnistie partielle? Léegi yow, noonu gars yi demee woon bi ñuy voté ji, lan moo taxoon vote bi jàll? Waa Pastef dañoo ne woon buñ ci boole crime de sang yi. Amnistie du tey la mas a am ci fenn, mais li ngay amnistier dañ ko war a xam ba pare. Bu dee coowal politique mën nañ ko wax. Waaw, léegi kii daal di ñëw, Thierno Alassane Sall déposé. Waaw, bu njëkk ñun ba ñu nekkee ci opposition bi, dañoo defoon amendement ne leen génne leen ci crime de sang yi. Ñu voté daal di gagné, ne leen seen amendement bi du jàll. Waa tey Thierno Alassane Sall déposé, ñun politiquement nga gis ci ak na mu defee, defeewu ko ak xam-xam. Amadou Ba ñëw def xam-xam, daal di teg lu gën a tegu, wane ne da ngay si circonstruire, noonu ngeen koy waxee, li nga xam ne mooy les faits politiques, préciser champ d'application yi, maanaam ci fi muy dal dañ ko préciser. Léegi nag loolu dañu bu ñu ko yóbboo plénière, ay député APR wala député comme Thierno Alassane Sall wala ñooñu danañ def amendement, te ne y aura un débat, dana am débat, parce que débat bi amoon ci bisu assemblée, loolu la waa FRAPP waroon a déglu ba xool taxawaayu gars yi. Mais gis nga kon maanaam dof du wàccu ndax xel mi du tey, bëgg a jëkkante rek maa def nangam ak nangam. Loolu na ko nit ñi moytu, c'est très important, parce que dafa am lu xel lu xelu loo xam ne dañ ko def, dañu ne li ciy fait politique la ñuy génne. Léegi nag waxi maître Moussa Bocar Thiam jooj, bu fekkee ne ci la waa FRAPP daanu ak keneen ak keneen, manipuler na leen, kon ñooñu yeeyoowu ñoo doonati léegi société civile.
Ah, les pays des aveugles, les bornes sont rois. Loolu la rek. Maa ngi tuub daal.
Merci beaucoup ça. Noonu lañ koy waxee.
Ok, jërëjëf.